Moo Ngoné Ndiaye géwél ma quitté plateau bi.
Mais Pape, ne ko na la ko jox rek ngay ndaaleel ma ko booy ñëw.
Moo ko bëgg a indi. Xam nga man du ma am jot bëccëg bi parce que neen daf la sopp lool.
Ngoné Ndiaye géwél.
Wallaay daf la sopp.
Pape nag ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral, yàlla na ko Yàlla sàmm. Yéeneem bu rafet boobu yàlla na ko Yàlla mottali.
Amin, amin.
Suukaru koor moom nga am sa soppe jox ko ko Pape, dara nekku ci.
Wallaay.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla mottali.
Nee na nga jox ko bis.
Nee na.
Ngoné nee na nga jox ko bis.
Pape nee ko naa ko xoolal ci semaine bii di ñëw.
Mais fan?
Pape, yow suukar gi sonn nga ci de.
Dama bëgg a xam, dama bëgg a xam fooy mujjee Ngoné Ndiaye géwél.
Pape nee ko mu indi ko fii.
Ah.
Na ko indi TFM.
Mais fii c'est pas discret.
Suukaru koor lu ci discret am, Pape?
Mais ñii ak seen téléphone yi dañuy snap lu dañuy TikTok yëpp la ñuy def. Alors que teranga yéen da ngeen jàngale ni teranga bi gën mooy bu kenn dul wone.
Waaw, loolu moom Waaw, loolu moom dëgg la moom.
discrétion. Donc defe naa sa kër moo gën a discret.
Waaw, nee ko na ñëw sama kër.
Mu ñëw sa kër ah.
Waaw.
Ban jour?
Mardi. Yàlla ma Yàlla àtteeg yow.
Macha Allah. Donc mu ngoog, Ngoné jàpp nañu bis kon incha Allah mardi la Ngoné Ndiaye géwél di yóbbul Oustaz Modou Fall suukaru kooram. Mardi incha Allah ci guddi, lu ma fa jëlee comme information rek dinaa leen ko baaxee parce que man nëbbuma leen dara bu soobee Yàlla. Mardi ban heure?
14 heures.
Incha
Fekk naaj bi tàng jër, Pape. Mu leer nañ ñi ñëpp di dox. Kenn nelawul.
Incha Allah. Donc mardi la Ngoné Ndiaye di yóbbul.
Mais Pape, wuyul sa waay.
Ah.
Day indaale ay sabar, nee ko na ko yónnee.
Mu ne.
Nee na bu Ngoné di ñëw day indaale sabar. Kon bu ko oustaz recevoir.
Ah, kon.
Lii la Pape Hann wax.
Ah.
Kon.
Ngoné buy dem day yóbbu sabar.
Mais kon xanaa mu bañ a indi ay sabar ak yooyu rek.
Wax dëgg.
Na ko yónnee rek.
Ak oustaz nu mu ko
Mu yónnee ko.
Waaw.
Mu jox ko livreur yi.
Na ko jox livreur yi.
Kii gis Ngoné ko gën a
ko xamee.
Kii xam naa ko. Gis Ngoné koy neex. Mais mardi en tout cas ci la Ngoné Ndiaye géwél di yóbbu suukaru kooru Oustaz Modou Fall. Allez, 88 628 65 65, ñu jëlaat ay téléspectateurs jox leen seeni suukaru koor laataa ñuy.